Nag yéen a ma gën a ñàkk. Di gërëm ñëpp, sant mbokk yi, mag ñi, ñu jigéen ñi, ñu góor ñi, sant sunu yaay yi, sunu maam yi.
Tey jii ba nga gisee oto corbillard bi romb la, nga xam ne léegi daal jeex na, ban fàttaliku nga gën a am ci Ousmane?
Waaw, xam nga fàttali bu mujjee am ci Ousmane mooy barki dem bi ma wooyee ne ma: "Papa, da ngaa bëgg ay xar?" Man ko mu ne ma: "Maa ngi nii Tamba, su may ñëw naa yónnee ma mu jëndal la xar parce que dinaa fay xar yu baax." Man ko: "Waaw, yow nag say wax justul comme man dañoo ñoo tolloo presque moroom lañ." Ma ne ko: "Léegi garaawul, léegi da ngay foto xare yi jox ma ko." Loolu laa mujjee am ci moom. Ñu woo ma ne ma def na choc le matin. Waaw, mais dara méttiwul ndax julli nañ ku suul sa papa, suul naa rakam même pas 10 ans bu topp ci moom. Kon su ma ko suulee damay xam ni Yàlla moo dogale noonu, di dellu lépp ci loxoy Yàlla, di ñaan ñi mu àndal ñëpp Yàlla xar leen àjjana ci barke Seydina Mohamed. Jërëjëf, jërëjëf, maa leen delloo jàll.